أشهد أن محمدا رسول الله.
فإنه من يصلح ما بينه وبين الله يكفيه ما بينه وبين الناس. ذلك بأن الله يقضي على الناس ولا يقضون عليه، ويملك من الناس ولا يملكون منه، وهو الذي صدق قوله وأنجز وعده، صدق قوله وأنجز وعده، لا خلف لذلك، فإنه ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. فحافظوا رحمكم الله على كل ما رغبكم فيه، واعملوا من الصالحات ما يرفع عنكم العذاب ويطفيه. نقضي الله وإياكم بالقرآن الكريم، بالقرآن المبين، وبحديث نبيه الصادق الأمين. نفعني الله وإياكم بالقرآن المبين وبحديث نبيه الصادق الأمين. Mbokki jullit yi, gannaaw bu nu sante Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Seexuna Seex Ahmadul Xadiim, moo ngi leen di fàttali, di fàttali sunu bopp li nu fi andi te bàyyi nu fi, moo di jaamu ko. Ndax jaamu ko rekk moo nu fi andi, leneen andi wunu fi. Leneen lu mu doon moo nu ko yoreel, waaye jaamu ko rekk la nu sant. Nee na binduwuma leen lu dul ngeen jaamu ma. Kon nag ginnaaw jaamu ko dong moo tax mu wàcce nu fi, sun xel war na ci nekk waxtu wu nekk, nu di ci def kéemtalaay sun kàttan ci jëfe ndigal yi ak bàyyi tere yi. Di fàttali sunu bopp, di leen fàttali ragal Yàlla, ndax jaamu gi it naka ko ragal Yàlla lal. Bu ko ragal Yàlla lalee la jaamu gay soog a am njariñ. Ragal Yàlla mooy bàyyi ko xel foo toll, foo nekk rek, boo fa dee kenn, xamal ni Yàllaa ngi sa wet. Boo dee ñaar, bu ngeen dee ñett, ndax fu kenn wut moo fa ne. Kon foo dem, foo dem, xamal ni fekk nga ko fa. Bu ngeen dee mbooloo, fa ngeen ko fekk. Boo dee kenn, fa nga ko fekk. Te mi ngi sa wet, te laa ya'zubu anhu misqaalu zarra, lu toll ne zarra du koy sàppi. Ba noppi te nag boole na yoo xam ni yow dong yaay seen liggéey, la wax ñu bind, loo def. Ma ni bokk yi, ku nekk ci contrôle bu sévère noonu, war ngaa bàyyi xel sa bopp. Nanu bàyyi xel Yàlla fu nu toog, nan xam ni Yàllaa ngi sunu wet, nu di ko bàyyi xel. Ginnaaw loolu, waxtaan wi tey ni nga ko bëgg a jëmale ci jikko. Jikko, ndax jikko mooy li am solo. Jikko ju rafet mooy li nga xam ne mooy li am solo ci nit, mooy diine, moo di mooy insaaniya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni, nit ku baax dafa wax ni, addiinu kulluhu xuluq. Ibnul Qayyim daf ni diine lépp, lépp, lépp jikko rek la. Diine jikko rek la. Ku la raw ci jikko, raw na la ci diine. Ku la gën a rafet jikko, moo la gën a rafet diine. Ku la gën a ñaaw jikko, moo la gën a ñaaw diine. Diine du juddu bu rafet, diine du xam-xam bu bari, diine du alal, waaye diine jikko rek la. Koo gis jikko ji rafet, xamal ni kenn gënu ko. Ku ko gën, da nga koo gën jikko. Koo gën rek, da nga koo gën jikko. Waaye ku la gën jikko moo la gën. Ak doonte yaa ko gën a jikko ci juddu, doonte yaa ko gën a juddu ci li nga jàpp, waaye bu la gënee jikko rek moo la ëpp diine, moo la gën. Jikko mooy nit. Loolu tax sallallahu alayhi wa sallam ne: innama bu'istu li utammima makarima al axlaaq. Dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yi, jikko di rafet. Day wane ne ba mu dikkagul, jikko yu rafet a ngi fi woon, waaye daa matul woon. Islam ñëw mottali ko, mu ñëw di ko indi, mu ñëw, ñu yónni ko ngir loolu. Innama ji mu tàmbalee wax ji, ñi jàng grammaire, ñi jàng naxwu, xam nañ li muy jëriñ ciy wax. Day tekki ne jikko rek lañ ma yónnee, jikko rek tax ñu yónni ma. Julli yi, koor yi, natt asaka yi, dem Màkka yi, lépp ak joxe asaka yi, lépp defar jikko yi rek lay jëriñ. Defar jikko yi dong lay jëriñ. Kon fekk sa jikko defaroo gut, jullee goo. Loolu tax ñu ni as-salaatu, inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar. Julli day tere ñaawteef nit ki, day dox diggante nit ki ak ñaawteef ak ñu sib. Loolu mooy day jëfal jikkoom. Ndax saa soo laalatul lu ñaaw, saa laalatul lu ñu sib rek, sa jikko rafet na. Di la julli nag loolu lay jëriñ, koor loolu lay jëriñ. Kon jaamu Yàlla yëpp defar jikko dong lay jëriñ, ndax bala ngaa dugg àjjana sa jikko daa rafet. Borom jikko ju ñaaw du dugg àjjana. Loolu nañ ko xam. Bu ko defee kenn ku nekk nga jéem a defaraat sa jikko, jéem a jekkas li ko waat, jéem a xoolaat sa bopp, jéem a defaraat sa jikko. Looloo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem nañ ba sunu Borom tagg ko ci jikko.
Ne ko li ma la yónni woon lépp matal nga ko, wa innaka la ala xuluqin azim. Yaa ngi ci jikko yu gën a màgg ñu ngi ci yow. Mboolem luy jikko ju rafet, mboolem luy jikko ju tedd, mboolem luy jikko ju baax mu ngi ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku moo matal. Ku koy roy foofu rek nga koy royee, doo ko royee ci leneen, waaye ci jikko rek nga koy royee. Kon nan roy ay jikkoom, nan roy jikko yonante bi, fexee rafetal suñuy jikko. Alxuraan lépp ñaari laaya ñett yoo jàng yem ci laaya juy jàngale jikko ju rafet. Loolu mooy xamal ni li mu wax ni jikko lañ ma yónnee mooy li wér. Xuzil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin. Del jéggale tey digle lu baax te wan gannaaw ñi nga xam ne dañu laa réere, dañoo réere sunu borom. Bu leen bul tontonteeg ñoom, bu leen doon dara, bu leen mënee gindi gindi leen, bu leen mënta gindi wan leen ginnaaw. Kon jéggale ci jikko yu baax yi la bokk. Képp koo xam ne kii du jéggale, na nga xam ne kooku du nitug Yàlla, te itam Yàlla gërëmu ko, te it awagul yoon dem àjjana. Am na nit ku baax koo xam ne moom dañ ma koo nettali, koo xam ni ab sëriñ la, nit ku tedd la, waaye dafa am taalibeem boo xam ne bi muy faatu dafa woo ko ko jege ne ko diwkat mooy sama sëriñ, waaye nag ma dimbale ba ne ko bu mu ma jullee. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma dadul jéggale, te ku dul jéggale day toppante, te ku dul jéggale ku mu jéggale duñ la jéggal. Loolu lu wér la. Nee na ba mu faatoo jikko ñëpp ñëw taxaw, sëriñ bi ñëw taxaw ba ko jullee, mu daal di koy déy ne ko ah, nee na moo kat nag ñu wut ku ko jullee, waaye yow bul ko jullee. Mu daal di doon nit ku woyof, daal di dellu gannaaw, ñu wut keneen ku ko jullee. Ba mu noppee ba dem ca kër ga, da ko walaaj ko ne ko waaw, xam nga li tax diw ne da bata ne bu ma ko jullee? Mu ni ma nee na kat da nga dul jéggale, da ngay toppante, te ku dul jéggale koo jéggalu it duñ ko jéggal. Loolu boobu loolu bokk yi xisa bu wér la. Ki ma ko nett la xam na sëriñ, xam na kilifa ga, xam na ko faatu, xam na lépp. Te loolu yi mooy li wér. Ku dul jéggale koo jéggalu it disu ko jéggal, ndax ku dul jéggale kenn du la jéggal, kon koo jéggalu kenn du la kenn. Kon nañuy jéggale. Jéggale ci jikko yu rafet yi la bokk, moo ci jiitu. Xusal afwa la wax, waamur bil urfi, te ngay digle lu baax, tey lu bon. Koo war a digal, digal ko lu baax, koo war a tere, tere ko lu baax. Bu fekkee imaam nga, bu fekkee borom kër nga, bu fekkee borom dëkk nga, bu fekkee ak koo mën a doon, ginnaaw am nga ñaari nit ak nit ñoo wala ñoo yilif, dee leen digal lu baax, di leen tere lu bon, te di leen ca jiitu. Di leen digal lu baax, di leen tere lu bon, te di leen ci jiitu. Te nag ñi nga xam ne dañoo réere Yàlla di jaar weneen du yoon, ñoo moom ngeen bañ a am soxla ci ñoom. Dellu Alxuraan wax na ne wa qulu linnaasi husnan, booy wax ak nit na nga wax ak moom wax ju teey, ju rafet, ju sell, joo xam ne bu doon dëgg it da nga ko wax dëgg te du mer. Moom moo di udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mawizati al hasana, wooteel jëm ci sa yoonu boroom. Loolu ko xam ne ni dëgg la, waaye defe ko nag xikma, defe ko xikma mooy ak xereñ ak ñaw, wal maw'iza al hasana ak waxin wu rafet, waaraate wu rafet woo xam ne ki ngay wax li nga koy wax dana ko dugg te du mer. Loolu mooy xikma. Nit ku baax noonu lay mel. Koy digal, koy yedd, koy digal lu baax, koy tere lu bon, waxe ko ko waxin woo xam ne dana xam ni moom ngay wax, dana xam li nga bëgg a wax te du mer. Sëriñ Tuubaa commencé def loo xam ni ci dëkk bi, ci kër gi, lu ñu lu te neewul féng ba ñëpp xam ko, waaye moom xam na ko. Boo ko koy tere du ko woo moom dong, day woo mbooloo mépp ñu toog, muy wax ba jaar ca loola. Ka ko moom xam na xel ni moom mii la sëñ bi waxal, bu fa jógee da koy bàyyi. Noonu la daan diglee, noonu la daan tere. Sëriñ Saalihu Mbakke ridwanullahi alayhi noonu la daan yaree, noonu la daan diglee, noonu la daan teree. Du ber kenn di ko yedd ka di ko weer, déedéet. Daara jëpp lay woote, nangam ak nangam baaxul, day def nangam, kenn ku ci nekk la nga moom ci wax ja da nga ko xam. Loolu mooy xikma, loolu mooy mawida al xasana, loolu mooy jikko bu rafet. Nañu rafetal jikko yi. Innama almuminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Jullit yëpp ay bokk lañ, kon dee leen defare. Defare ci jikko yu baax la bokk. Defare xam ne diggante diw miig diw daraa ngi fi, nga jóg dox ca, wax ca kemtulaay sa kattan ba mu sotti. Boo ko mënta sottal te xam ko mën a sottal, nga dem ca, ngeen wax ca, dox ca ba sunu borom sottal loola. Loola ci jikko yu baax yi la bokk. Bu ko sunu borom sottal du Yàlla moom fay la. Laa xayra fi kasirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaax. Déyante yeeg waxtaan yi ak yumtu yumte yi, sunu borom nee na dara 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 amu ci njëriñ, dara baaxu ci lu dul koo xam ne day déyante, def lu baax, wax, joxe sarax wala dimbalante. Illaa man bi maarufin aw sadaqatin, day digle lu baax wala muy saraxe, aw islaahin bayna naasi, wala muy doxub diggante di defare. Loolu moo jar déyaate, loolu moo jar waxtaane. Waaye innama najwa min asheytaan, déyaate bu jëmul ci Yàlla ci seytaan rek la bàyyi ko. Kon bokk na ci jikko yu baax Li ngay wax ak sa moroomum jullit, moo xam ngeen wéet, moo xam wéetu leen, nay lu am njariñ, nay lu jëriñ, nay lu amal njariñ jullit yi, nay lu amal njariñ ñëpp. Mbokk yi, nan bàyyi xel jikko yi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal xiyaam amul lu fa gën a diis ci balaa sub jullit ñu jikko yu rafet. Nee na amul lu fa gën a diis ci balaa sub jullit jikko yu rafet. Jikko yu rafet boo ko fa yóbboo, saw yiw lu néew néew, say jikko dana ko mottali. Sallallahu alayhi wa sallam moo ko nee na lu ñuy teg ci balaas mooy diis, jikko yu rafet yi gën a diis. Kon mbokk yi, nañ rafetal jikko yi. Kon loolu day wane ne say jikko bu ñaawee, say yiw mën naa néew. Say yiw lu mu néew néew te say jikko rafet, dana mottali say yiw. Say yiw lu mu bari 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 te say jikko rafetul, li ngay séq ak nit ñi rafetul, ku la xam ne sa jikko rafetul, saw yiw bareegut, sa àjjana wóoragut. Mbokk yi, jikko rek mooy diine. Ad diinu kulluhu xuluq, jikko mooy diine. Nan rafetal jikko yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jikko ju rafet dana eggale nit fa woorkat yi ak jullikat yi egg. Kon loolu mooy xam ne ni jikko mooy diine, mooy jikko. Fu woorkat yi, taxawkat yi ak woorkat yi, fu ñu egg ci daraja, jikko ju rafet dana fa eggale nit. Ak donte yow julli woo, donte wóoroo, waaye say jikko rafet na, dana la eggal fa ñooñu jëm. Kon loolu mooy wane ni boo fa nekkee yow di jullee ko woor te say jikko rafetut, amoo njariñ, borom jikko yu rafet yee la raw. Jikko ju rafet day eggale nit, day eggale nit fa nga xamante ni fa la woorkat yi ak jullikat yi egg. Kon mbokk yi, ma ne neen rafetal jikko yi, rafetal jikko yi suñu diggante, rafetal jikko yi bu nu wéetee, rafetal jikko yi sunu njaboot, sunu njaboot ñemenu te bañ noo yeb, di leen teg ci yoon, di leen jàmbaloo Yàlla te di leen dimbale te Yàlla tax, te bañ leen a xorñooñal. Te jullit bi nga xam ne moom nga dëkkal, nga di ko jéggal, bu la tooñee nga jéggal ko boo te bañ koo tooñ, loo mën ci dimbale, dimbale ko te bu ko lor. Loolu mooy jikko yu rafet. Mbokk yi, neen rafetal jikko yi. Jikko ginnaaw mooy diine. Boroom xam-xam yi taalif nañ ci téere yu bari, du luñ mën a taxaw benn béréb di ko wax. Ay waxtaani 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 waxtaan la yoo xamante ni, waaye nag lu mu ci mën a doon, nun sunu aada woon nañu ko, ndax jikko yu baax moom dañ koo doon. Même sunu maami jaahiliya, diggante lewet, diggante jàmbaare, diggante tabe, diggante baax ci nit ñi, diggante dimbale nit ñi, yooyu mooy jikko yu baax yoo xamante ni fekk nañ ko fi. Islam daa ñëw mottali ko nag. Kon kenn ku nekk doon nga say baay ak say maam, boo xoolee ay jikko yu rafet yoo xam ni boo jàngee wala nga roy ku baax, da nga ci gën a mottali lu bari. Nanu roy nag boroom jikko yu rafet yi, bu leen xoolee rek daan gis Serigne Saliou barki démb rek la fi jóge, ñëpp ko xam, gone yi sax xam nañ kooku. Ku gën a rafet jikko dëggul tànkam ci kaw suuf, ku ko gën a rafet jikko, ku ko ëpp yërmande, ku ko gën a baax, mënee su cee sax sori, waaye ñëpp ko xam. Kon boo kii naan roy jikko yu baax yi te wàññeendi ko yenn melokaan yi. Te nag nii jamono mel, bu nu bëggee mu soppi ko, nañ soppi jikko yi. Soppi woo te bëgg Yàlla soppi, Yàlla day bañ ëppoo ko fulla. Yàlla lim la digal da nga koy def, lim la tere nga ba ko, mu nekkal la ci li nga bëgg. Lim la digal defoo ko, lim la tere nga lànk, la nga bëgg mu teg ko fee, bañ caa jéem dara. Kon lii nuy dal lépp suñu jikko rek la. Yàlla ñu mel ne noonu rek la ñu booleel. Yàlla ñu mel ne noonu rek la ñu booleel. Nanu soppi jikko yi bu nu bëggee Yàlla soppi. Nanu soppi jikko yi. Réew mi nag metti na, waaye noo xam ni nattu sunu borom la. Dégg yi bari na, kaso yi bari na, waaye nattu la. Waaye nag bu ñu bàyyi ñaan, ñaan yi mukk, bu yaakaar ne ñaan yi daa nanguwut. Ah kay, ñaan yaa ngi nangu de, ñaan yaa ngi nangu, ndax Yàlla lu mu la teg ci nattu, denc na loo xam ne bu la ko tegoon nga fàtte lii. Kon nattu lu mu niru niru lu diis, am na lu ko gën a diis téeméeri yoon te Yàlla tegu la ko, te mënoon na la ko teg, mën naa am ñaan yi moo la ko woyofalal. Kon nan continuer ñaan yi, bu nu bàyyi, nan continuer ñaan yi, ñaan yaa ngi am njariñ. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, yal na Yàlla delloo si jàll ci réew mi, yal na Yàlla delloo si jàmm ci réew mi ci kattanu borom yi. Ñi wéradi, yal na leen Yàlla faj, ñu nekk ci kaso yi, yal na leen Yàlla génne, ñi nga xam ni dañoo faatu, yal na leen Yàlla yërëm ci kattanu borom, barkeb Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum. Alhamdulillahi hamda mu'tarifin bima awlaahu mawlaah, wa nashhadu annahu Allahu alladi fi samaa'i ilahun wa fi l-ardi ilah, wa anna sayyidana Muhammadan abduhu al-mustafa wa rasuluhu al-muntaqa, sallallahu alayhi wa sallam wa ala kulli man walah, wa intama bi qarabatin aw suhbatin li azimi janabihi wa ala ulah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, tawajjahu bihumamikum ila hadrati alwahid alqahar, wa dumu ala alistighfar, wa sabbihu bihamdihi bil'ashi walibkar, wa sammiru ala sa'idi aljiddi lil'amali salih qabla alfawat.
وبادروا بأعمال يجري عليكم ثوابها بعد الممات. واتقوا الله وانتهوا عما نهاكم فهو أحكم الحاكمين. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت في الموقف العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الشفيع المقبول الذي جعلته واسطة في كل خير، وجعلته واسطة في كل خير وبابا لمن أراد الوصول. اللهم كن لنا في حركاتنا وسكناتنا بما كنت به لخاصتك، وارزقنا يا تواب، وارزقنا يا تواب توبة نصوحا، ووفقنا لما وفقت له عبادك المخلصين، وأشرق في قلوبنا وفي قلوب جميع المؤمنين أنوار اليقين، وأجب دعواتنا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. يغفر الله لنا ولكم.